Nekk nag ay réaction yu am solo, ay analyse yu pertinente yoo xam ne nag kii di Sa Ndiogou daal na koy def. Moom nag, comme saa su nekk rek, comme ni ñu leen koy faral di dégtale, muy faral di def ay analyse yu ama am solo. Ak lu mën di xew, kii di xam ne nag moo di maire bu Dakar di Barthélémy Dias, moom moo nekk tête de liste bu Sàmm Sa Kàddu, waaye premier ministre Ousmane Sonko tamit moom moo nekk tête de liste bu Pastef. Mu nar a nekk nag élection yoo xam ne nar na bari coow lool, comme yenn réaction yi ni ko sénégalais yi di waxee. Nar na nekk ay élection yu neex tamit, waaye élection yu nar a bari bruit. Bu Barthélémy Dias jaaree ne, premier ministre Ousmane Sonko jaar ne, ak coalition yi nga xam ne tamit ñoom it ñoo ngi si biir, mu nar a nekk, mën nañ ne daal élection législative yoo xam ne daal dina bari coow comme ni ñu ko waxee. Waaye daal Yàlla na si jàmm wàcc, Sénégal daal di si amee ndam. Mu ngi noonu. Li nga xam ne nag tamit moo nekk loo xam ne Sénégalais yu bari, surtout patriotes yi, mooy seen bëgg-bëgg, mooy pouvoir bi gagné Assemblée nationale. Su ko defee nag, liggéey bi nga xam ne tax na ñu daal leen di fal, voté leen, ñu mën ko continuer. Waaye nag bu ñu ñàkkee Assemblée nationale daal, dina bokk si li nga xam ne dina nekk premier échec, mën nañ ne, bu gouvernement bu bees bi.